Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Sénégal Buzz 221, fii nga xam ne moom mooy jàmm gën, macha Allah. Ñu seeti champion mu jógee ci nag tàkkusaan gu mag digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Pokola. Waaye balay ñëw ci combat bi, dañoo bëgg waxtaane ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago, la mu wax boole ak làmb, ak kan mooy Liss Ndiago, ak ban ambition la am ba tax mu dugg ci làmb. Liss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, ñoo leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit waa jàmm gën bu baax, di nuyu diaspora bi. Di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, di nuyu àdduna. Waaw, di sant suñu waajur bu baax. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee àdduna. Waaw, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, maa lay nuyu bu baax, di la bëggee.
Ok.
Mais di nuyu dofu Liss Ndiago bu baax.
Ok.
Waaw, di la féliciter quoi, ndax ñun am nañu yaakaar si yow bu baax. Buñ demee ba topp la rek, da ngaa nekk jàmbaar.
Ok.
Barke alxuraan, ñun kontaan nañu.
Ok.
Ñun ñu ngi doog a gis si yow jàmbaar. Moo tax instant dañ lay dina topp.
Ok.
Yaakamte wuñ dara, ñu ngi sa ginnaaw.
Ok, léegi ci lu gàtt, ñi lay seetaan à travers Sénégal ba 221, boo doon wax kan mooy Liss Ndiago ak Liss Ndiago la ma wax boole ak làmb dëgg-dëgg.
Waaw, Liss Ndiago benn xale la rek boo xam ne dafa yàgg a bëgg làmb quoi. Parce que daan na gis ay magam di ko def. Waaw, mu yàgg ànd ak ñoom.
Ok.
Waaw, amour bi dugg ko quoi.
Ok.
Waaw, ba tey nii nii mu juróo jàmm gën quoi.
Tey bu ñu waxee jàmm gën, wax jàmm gën ci Kambaaw, ban mbër moom nga gën a suivre mu tax mu poussé la tey nga dugg ci làmb? Kan lay doon?
Waaw, jàmm gën fii nii nii. Waaw, Siteu tamit.
Talibé Bamba.
Tamit yóbbu na tamit. Waaw.
Drapeau bi.
Waaw, drapeau bi tamit foo xam ne maanaam.
Waaw.
Waaw, amaan tamit. Waaw, jiitu nañ fa quoi.
Ok.
Yaa ngi dégg.
Ok.
Voilà, tamit di ko ñaanal tamit. Waaw, Yàlla tamit. Sas bi oyof si kawam.
Ok.
Voilà, parce que tamit bu ñu demee bay tudd jàmm gën tamit.
Fépp.
Waaw, fépp rek. De ab ginnaaw Yàlla moom la quoi.
Ok.
Voilà.
Ok, ngeen nekk ay rakkam ñëw topp si ginnaawam.
Tam ñu ñëw nekk ci quoi. Voilà, yéen a wax ne tamit. Waaw, lépp deretu jàmm gën la rek.
Ok.
Voilà, ñun amuñu lu dul jàmm gën.
Ok.
Voilà.
Ok, mais tey bi ngay dugg si làmb, sa papa, sa yaay, lu ñu wax?
Waaw, parce que maanaam dañ ma koy nangul quoi, parce que waaw, daa am si luñ jóge quoi.
Ok.
Voilà, amaan tam làmb mooy gën a oyof si ñun quoi.
Ok.
Voilà.
Ok, dafa am ci lu ngeen jógee, làmb moo gën a oyof si yéen.
Si ñun, waaw.
Déet, mais làmb oyofu de, Liss.
Waaw, parce que tamit boo déggee mooy loolu, parce que loo gis lu diis lu ne am na lu ko gën a diis.
Ah ok.
Voilà.
Lu gën a diis làmb am na.
Voilà, moo tax ñu ne ma da ngay nekk si lii rek baa nga bàyyi lii, baa nga nekk si lee baa nga bàyyi lii.
Loolu paa bi nga ci waxal wala mère bi nga ci waxal?
Waa gaale bi yëpp loolu lañ ma wax.
Ok.
Waaw, ma choisir ne leen naa sëñ Fallou man bëgg naa làmb.
Ok.
Waaw, làmb daf may dimbali tamit si lu bëri quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, mais dama ne loolu noonu, paa bi nga ci waxal personnellement wala mère bi nga ci waxal?
Ak samay mag ak ñëpp.
Sa mag ak ñëpp.
Ñoo toog waxtaan quoi.
Ok.
Waaw.
Mère bi lu mu wax moom?
Waaw, mère bi moom mooy loolu.
Mooy loolu comme?
Waaw. Sama tante quoi moo fi nekk.
Ah, sa tante.
Waaw.
Ok.
Te moom waxee tamit moom loolu la wax rek, lu waa gàlle wax loolu la wax.
Ok.
Waaw.
Ah ok, kon sa yaay anam moom?
Moom neew fi, dafa génn àdduna.
Dafa génn àdduna. Oh, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Waaw, Yàlla defal la xolam muñ.
Incha Allah.
Xaar ko ci aljanna yi ko.
Amiin.
Macha Allah. Ok, mais tey nga kon su ma déggee kon yow xamoo sa yaay bu baax.
Non, xàmmee moo ko sax.
Xàmmee woo ko?
Non.
Mais loolu kii Liss, loolu métti na de.
Waaw, mosuma ko gis quoi pour man.
Mosoo gis sa yaay?
Xàmmee ma, mun ma la wax nii la mel wala nii.
Ok.
Voilà.
Kon su ma déggee sa yaay ci photo nga ko gis.
Waaw, te photo bi sax leerul quoi.
Photo bi leerul.
Waaw, photo yi yàgg yooyu noonu la rek. Yoo xam day xaw a kii quoi.
Photo noir blanc quand même.
Waaw, day xaw a kii quoi.
Flou.
Waaw.
Ok.
Day xaw a yàqu quoi.
Ok, mais tey sa tante wala sa magu yaay wala sa rakku yaay, tey biñ lay boo ci waxtaanee ak ñoom, lan la lay wax sa yaay?
Waaw, même bu dul ñoom sax damay romb ay maire si koñ bi ñoo xam ne démb la woon quoi, ñu naan ma waaw sa ay jàmbaar la woon waaw. Te liggéeyam moom bàyyi munoo torox quoi. Waaw, ndax lu mu fi liggéey affaire yooyu.
Ok.
Waaw.
Am nga ñoo bokkal ndey ak baay?
Waaw.
Ok.
Am na ñu ma bokk ndey ak baay kay.
Kon daal yow la mère mujjee am, Yàlla def.
Non, sama rak.
Sa rak. Ok, ah booba xale nga.
Topp si man quoi.
Ki topp si yow.
Ok, mais met na de.
Waaw, mais sëñ Fallou rek yow.
Ok.
Bilaay.
Doo toog ba si ngay xalaat mère bi?
Ankay. Ay nit lañ, bilaay.
Ok.
Waaw, mais tam da ngay delloo sa xel si Yàlla quoi.
Ok. Tey jii lépp am cool yi am Liss Ndiago jàppal, macha Allah, suñu borom, c'est-à-dire que tey àggugoo fi tax ñuy wax dëgg-dëgg, mais tey lépp lu mbër di am, macha Allah, am nga ko. Am nga sax loo xam ne tey am na ñu nekk si kaw sax bëgg nañ ko mais mënuñ ko am. Muy mbooloo mi Yàlla defal la tey ñëpp bëgg la. Ah, ngay wane fulla, wane fayda. Tey nga am lépp tey te gisoo sa yaay.
Waaw, mais sëñ Fall, parce que tamit am ñoo xam ne tamit loolu moo leen dal quoi, lu ma dal nii.
Ok.
Voilà, man du ma xoolee si ñoom rek. Waaw, damay may sama bopp courage quoi.
Ok.
Te toujours ma ak ñoom ñooy nekk.
Ok.
Waaw, ñoo xam ne damay nekk ñoom toujours te li ma dal moo leen dal.
Ok.
Yaa ngi dégg? Voilà, kon man bu ma saalitee rek te ñoom ñuy xool si man. Man bu ma saalitee rek ñoom tamit dañuy saalit quoi.
Ok.
Voilà, toujours man dama leen woon maanaam loo xam te ni. Waaw, maanaam loolu dogal Yàlla la quoi.
Ok.
Yàlla moo ko dogal si ñun.
Ok.
Waaw, mun ñu si dara.
Ok.
Yow da ngay ñoo xam ne ñoo la mag fuuf. Waaw, day nekk ak seen yaay ak lépp.
Ok.
Voilà, kon maanaam yow miy xale bu la ko Yàlla xañee rek parce que am na lu tax quoi. Mais sant Yàlla quoi. Waaw.
Ok, ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yaay nga des fi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne yaay la te jiitu, suñu borom yërëm ko. Xaar ko aljaana, jéggal ko, macha Allah. Mais tey ay fête des mères bu ñëwee nga gis ñenn ñuy dem di wut ay carottes pour seen yaay ak lu mel noonu.
Waaw.
Nu mu lay def?
Waaw, foofu da lay manqué quoi.
Ok.
Waaw, da lay manqué trop. Voilà, boo ko waxee boo ko waxul.
Ok.
Waaw, da nga koy dund quoi.
Waaw. Ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne si seen yaay ñi ngi dund?
Waaw, ñu
gën a gis ñu yeewandoo seen yaay ci kër yi te am na ñoo xam ne seen yaay ngi dund te toppatoowul seen yaay. Ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne si seen waajur mi ngi dund?
Waaw, pour man ñooñu dañoo xamul quoi.
Ok.
Waaw, képp kuy fontoo sa yaay rek pour man da ngaa xamul. Voilà, parce que tamit nit mënu la, waaw, mënu la ëmb 9 weer. Waaw, di xañ boppam di la jox. Des fois sax lekk bu doonee benn da la jox yow nga lekk moom mu toog. Waaw, di reyante ndax yow bu la nit ñi di tilimal sax moom moo lay setal. Yaa ngi dégg? Voilà, luñ lay sikkal moom moo lay setal. Waaw, di reyante sa avenir. Bu dee tax woon tey moom moo ko jël yow nga dund quoi.
Ok.
Voilà, kon kooku yow maanaam. Waaw, sa vie rek nga ko mën a jox.
Ok.
Waaw, lu mu wax nga def, lu mu tere nga bàyyi. Voilà, parce que mun la dugal si lu bon.
Ok.
Waaw, mun la def loolu bon.
Ok.
Mun la wax loolu bon.
Ok.
Voilà, bu soñoon yaay gën si ay doom. Voilà, yow boo nekkee nit rek yow di xalaat yow nekk nit bu mature. Bi nga xam ne man kii nii mooy sama lépp. Mooy sama àdduna, mooy sama lépp. Voilà, di nga ko teg fu mu war a tegu quoi. Voilà, di la wax tamit waaw ñun ñu ko manqué nii. Amaata bëgg nañ ko trop. Mais ni la ko Yàlla bëggee quoi.
Ok.
Mais yéen ñi ko am. Waaw, preuve soo leen ngeen jéem a dimbali seen waajur yi reyante ngir ñoom. Waaw, te bañ leen indil ay fitna waa nga leen dugal si yoo xam ne nii. Waaw, parce que liggéeyuñu loolu quoi. Ku lomb 9 weer di sonn si yow rek. Liggéeyu loo xam ne war nga ko mun a toroxal si diggu nawleem. Voilà, kooku boo rentewul pour loo ko jox si àdduna doyul. Voilà, àjjana sax boo ko joxee doyul.
Ok.
Voilà, kon kooku waroo ko jéem a toroxal.
Ok, muy message bu am solo. Pour ñi nga xam si ni seen yaay ñu ngi dund, dégg nga message bi mu ci wax mooy ñu gën a fonk seen ay waajur, sàmm leen, lu ñu am bokk ak seen waajur, mu di leen digalee ñu bàyyi, ñu bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi. Muy message bu am solo, macha Allah. Donc tey ñu ngi waaw vraiment parce que li la dal man daf ma dal. Ah, ñoo ko bokkalee muy loo xam ne say lu métti la, macha Allah. Donc ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu xolam muñ. Léegi ñu génn si page boobu noonu ñëw ci làmb. Yaakaar naa sa combat bu nekk jaar na fi. Waaye yaakaar naa combat bu mel ni bi nga jógee nii moom yaakaar naa yaa ngi koy doog a bëri sa carrière nag. Sa diggante ak Pokola.
Waaw, parce que tamit gi nga làmb moom mooy loolu. Waaw, ñun làmb mooy suñu métier. Waaw, te luñ naan kuy guerre moom. Waaw, arme yëpp nga yóbbaale quoi.
Arme yëpp nga yóbbaale.
Waaw, làmb bañ ci duggee. Lañ waajal lépp. Bu méttee bu méttiwul ak bu neexee bu neexul lépp waajal nañ ko si làmb.
Ok.
Waaw, lu ñore ñun dañ koy assumer te dañ ciy dem ba jeex. Voilà, te nit du si gis si ñun yaafus.
Sa diggante ak Pokola moo nekk sa ñaata combat?
Moo nekkoon sama 10e combat.
10e combat. Ok, mais combat bi la gën a taal nag mooy sa diggante ak Rend Sega. C'est tàkkusaan Iba Mar googu noonu.
Boobu sama troisième combat quoi.
Ah.
Waaw.
Mais combat boobu ba tey moom la ñuy waxtaanee. Bëgg démb damaa pousse ci TikTok bi rek gis ko.
Nice.
Fàq mu rëpp mu jóg nga tël ko. Muy pàdd ko mu kii nga ah. C'est
Mooy loo xam ne bëre la quoi, ñun dañuy bëre lépp la ñuy def. Waaw, bu bëree dañuy bëre, bu xeex taxawee dañuy xeex.
Ba léegi bu ñu waxee ñu ne Liss li nekk ci moom ci bëree waneegu ko, la moo waral lool?
Wane ko parce que làmb dafa xaw a doy waar quoi.
Ok.
Waaw, làmb mooy maanaam lépp looy def na wóor na assuré.
Ok.
Waaw, bëre bu assuré laa mais teel bu mu la jàppee moom damay bëre.
Ok.
Waaw, fu ma la jàppee moom damay bëre moom.
Ok.
Waaw.
Ok.
Foo ma jàpp sama yaram damay bëre ak yow.
Ok, parce que gis naa ci action boobu noonu yow ak Rend Sega muy daw di ci sa tànk nga fi tax sànni sa tànk fële.
Waaw. Moom moo la man foo ma laal sama yaram damay bëre ak yow.
Ok.
Waaw, yi nga Pokola moom day sol ma.
Waaw, gis nga dama ko.
Non, combat bi danañ si ñëw, mais dafa am combat yu ma bëgg résumé rek, ñu doog ñëw sa diggante ak Pokola, parce que sa diggante ak Général Kairé, parce que comme ça mel nii sa diggante ak Pokola la demee woon, coow li bëri. Ah, keroog gis nga ne làmb jeexee, ah, muy combat boo xam ne ba tey dafa des ci li nga xam ne moom mooy xolu amateur yi. Waaye sa diggante ak Caatu Rëbës moom it, parce que enjeu bu xaw a mel nii la amoon, parce que say morom lañ. Mais sa diggante Pokola li tax ma bëgg cee des mooy maanaam amul benn amateur bi ñu xëyee ñu ne dégg na ne combat bi taxaw na, koo wax mu ne Liss Ndiago lan lay wut ci Pokola. Bi nga yëgee loolu, lu mu la def?
Waaw, mais damaa xam ne ñoom Ku ne sa xel la ngay wax quoi.
Wax ci micro bi.
Waaye lu nekk sa xel la, loolu nga mën a wax. Waaw, nit mënoo wax lu dul lu nekk sa xel. Voilà, nit moom mooy wax toujours lu nekk sa xel moom ngay wax.
Lan moo la poussé nga jël Pokola?
Lu ma poussé ma jël Pokola, Pokola mbër la. Voilà, te man damay bëgg di bëre combat yoo xam ne dañ naan Liss mënul combat bi. Dañ koy rey.
Mu dugg fi digganteem ak am Siteu, xeex ak moom, dóor ko mu daanu, dugg fi digganteem ak bu laal, gis nga keroog combat bi metti.
Waaw, loolu yëpp làmb la quoi. Waaw, mais maanaam dama ne la man. Waaw.
Nga ñëw ci affaire bi.
Gudduma, rëy ma. Voilà, mais bis bu ñu amee ngoon maag yow, di nga xam ne am Exemple quoi, di nga xam ne am nga di nga xam ne am nga gont bu rëy.
Déet, yaa ak ñoom, man kay bu la am ak ma tax. mais waaw, Waaw, wuyu ma, ñoom di nga am ak ñoom ngont mu rëy, mais man moo ci boole nag man.
Waaw, parce que musiba mënoo ko dégg muy doon jàmm. Musiba moom foo ko déggee rek mënul doon jàmm quoi.
Déet, combat moom musiba mu daa ëpp nag, wax dëgg Yàlla.
Musiba naaru laay, man musiba laa quoi.
C'est te amateur yëpp ne bu ngeen xeexee Pokola moo la mën, bu ngeen bëree moo la mën.
Waaw. Léegi après ñooñu noonu tey jii xoolal maanaam booy wax sax.
Et puis ñu gis ne combat bi andiwoo ci maas, lu waral loolu?
Te loolu mu la wax ma ne ñooñu noonu boo waxee sax, waaw, wax ji maanaam da nga am temps rek di wax. Waaw, ñoom ñoo waxoon quoi, après da ngaa jëf, après da nga leen bàyyi ñoom ñu si war rek. Ñoom lu ñu waxaat rek, waaw, fu mu dal baax na.
Xam nga làmb bëree daanu mel ni yaa daan. Tafa Gueye am na ko fi. Ay yeneen mbër.
Daanu ma de.
Ah.
Maa daan.
Dégguma.
Maa daan man.
Mais arbitre c'est le maître du terrain quand même.
Waaw, yow mi din laa la wax ni mbindeef du ko génne loolu si man, maa daan. Samay supporter xam nañu maa daan.
Yaa daan.
Samay supporter.
Waaw.
Samay supporter.
Waaw.
Xam nañu maa daan, man xam naa ne maa daan.
Ok, léegi.
10 combats laa am.
Waaw. 10 combats.
Moo ne woon sama 10e combat.
Waaw.
8 victoires la am, 2 défaites.
Deux défaites. Ameth Lac Rose moo la daan ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur, loolu nga reconnaître.
Waaw kese.
Sa diggante ak sa Li si des yëpp yaa daan.
li si des lépp maa daan. Voilà.
Ok, léegi ñu des ci combat bi. Arbitre bi sifflé, ñu def nga def loo xam ne kenn mësu ko xam ci yow, mooy arrière. La moo waral arrière bi? Stratégie duñ la bëri loolu wala?
Bataille psychologique la rek.
Ah. Da nga ko doon meeb.
Voilà, bataille psychologique, lépp loo gis naxante la quoi.
Ok, léegi li indi coole nag mooy da ngeen dem saako yi, te gis na ne moom combat am yëpp bu demee ci làng gi rek, à chaque fois làmb ji day jeex, ñu gis mu dóor la nga daanu. Arbitre bi dafa si.
Damaa génn saako yi.
Da ngaa génn saako yi.
Arbitre sifflé, ma baissé sama garde.
Nga baissé sa garde.
Ba pare di geesu quoi.
Ok.
Ba ma baissé di geesu. Parce que instant dóor naa ko moom ba muy naaj.
Ok.
Voilà.
Mais ci diggante bi mu la songee noonu, ërtal la noonu, nan nga ko fi mën a dóoree ba mu dem ardo? Man moo ma jaaxal ba tey.
Du ma song. Mais nu may songee man dafa baissé gardam quoi. Ma indi uppercut gauche. Ma indi uppercut gauche, léegi R4 bi moo ubbeeku.
R4 bi ubbeeku.
Léegi mu daw mépp si waat. Ma daw jël ko si suuf. Mu daw génnee ma quoi. Ba mu génnee nag damaa tëb rek génn saako yi.
Génn saako yi.
Léegi ba may génn saako yi, arbitre ngi sifflé.
Ok.
Nu may geesoo mu indaale uppercut.
Mu dóor la. Ok. Ngeen ñëwaat, mu dem ardo ñëwaat, ngeen doole buum ci boy boy ba.
Waaw. Ah, ñu mooy loolu parce que lambu jàmbaar la quoi.
Ok, mu mel ni combat bi xeex bi nga gën a privilégié, lan moo tax nga waral maanaam xeex bi nga jël ko favoriser xeex bi ci combat bi?
Lamb bu ne ak lu muy laaj quoi.
Ak li muy laaj.
Voilà, lamb bu ne ak nu ñu koy bëree ak lu muy laaj. En tam lamb jooju moo laajoon loolu quoi.
Ok, ngeen bërewaat, bëree bëree xeex, nga dem ci saako yi, mais yow bi nga koy taxabal nag ñi ne da ngaa génn saako yi.
Bon, combat mënatuma sori quoi, parce que moom jàmbaar la.
Ok.
Champion la.
Ok.
Bëri nañ man ak moom quoi.
Non, combat bi lañ bëgg waxtaanee rek.
Jàmm laa koy ñaanal. Mais man Liss maa daan quoi.
Yaa daan. Ok. Bi nga koy taxaw, arbitre sifflé na wala sifflé?
Non, man maa daan. Parce que dégguma sifflé quoi man.
Yaa daan.
Waaw.
Ok, tey ñu gis ne Pokola combat am yëpp dañ ko doon dóor bu ñu bëgg dee, mais du bouger. Tey ngeen xeex, mu arrière génn saako yi.
Waaw, lu mu saf moom ku ko mocc rek moo ko xam. Daanaa ko ba xam ma loolu moom nga koy laaj quoi.
Ok.
Daanaa ko li nga fa sentir ba génn yow.
Ok.
Waaw, moom moo ko xam quoi.
Mais dafa mel ni ci face face yi ak gars yi déggoon naa nga créé benn salant, xaw ma lan bii du yooyu, mais dafa mel ni bii nag rek boobu bii nag du yooyu de.
Musiba bi la. Vaurien bi.
Ah.
Bokk ak leneen bi du yooyu de.
Ok, léegi comme nee nga yaa daan te arbitre c'est le maître du terrain, Pokola la jox victoire par avertissement, da nga def recours.
Kan moo def recours?
Ndax yow da nga def recours, damay demandé.
Waaw, yow lan moo fi indi recours? Ku daan nu muy defee recours?
Soxla ma sax.
Mais arbitre yëkkati sa loxo rek, Liss léegi.
Ku daan nu muy defee recours?
Mais CNG, Liss Pokola moo fa am victoire.
Déglu.
Waaw.
Ku daan nu muy defee recours?
De ku daan def recours moom mosuma koo gis.
Naa benn affaire de.
Waaw.
Nga maanaam gi nga nit nit rek lu mën a doon.
Waaw.
Yow di nga dugg si benn bërëb.
Waaw.
Maanaam mu fees dell ak mbooloo.
Waaw.
Ku ne di yuuxu fii, ku ne di yuuxu fii.
Waaw.
Maanaam yow mun nga juum quoi.
Waaw.
Amul ku dul juum.
Ok.
Waaw, Yàlla bindul nit bu dul juum.
Ok.
Wallaahi.
Nul n'est parfait.
Dañuy xam ne nit la dafa juum. Waaw, ñun juumuñu quoi.
Ok.
Waaw, xam nañ ni ñoo daal.
Ok. Léegi mais.
Ci défaite boobu ngay wax quoi, comme fi ngay wax sud bi.
Waaw.
Lu waral ñun staff bi ñun duñ déposer recours. Mooy que tey jii au niveau mondial.
Waaw.
Lépp lépp dafa nekk ci télé quoi, ci ordinateur. Ci ay sites réseaux sociaux quoi. 95 réseaux sociaux yi boo ci duggee. Muy seen page di beneen page. Commentaire yi boo xoolee. Bu dee 1000 la.
Waaw.
900 yi félicitation Liss ngay dégg. Xaw ma ndax. Du ma waxuma ko pour dara pour moom quoi.
Non, Non, xam naa Xam naa li nga wax.
Loolu dafa am quoi. Donc léegi pour ñun recours pour lan la quoi.
Ok.
Xam nga ñun ndam ji pour kal pour ñan la woon. Pour ñii ñu doon sonn tey. Waa Jàmm gën ñun.
Supporters yi.
Mais waa jàmm gën xam nañ ne Liss moo daan. Kon recours bu ñuy pour ñu bind ko CNG amul lu ñu important parce que xam la moo tax. Parce que CNG des fois sax ci benn côté xam nga dañ leen respecté nag quoi, ay nit lañ ñoom, ay nit kese lañ, mënuñu weesu lu dul nit. Mais des fois dañuy juum ci yu bari. Juum yi dafa bari quoi ci combat bii nii.
Ok.
Te kii comme li may wax rek, kii jàmbaar la. Parce que xam naa ne boo leen fekkee woon entrée bi ñun ba ñuy ñëw. Kii lu mu dund noonu billaay bu ko Pokola dundoon du ñëw stade.
Dugg bu métti ngeen dugg moom.
Du ñëw stade, du ñëw stade. Wala làmb ji bu nekkoon fii si Kab Mbaaw.
Waaw.
Waa Pikine duñ mës a ñëw làmb.
Ok.
Mais ñun gis nga lu ñu dund noonu bu combat amaatoon suba noonu la ñuy defaat dem. Xam nga la moo tax? Parce que kii jàmbaar la.
Ok.
Xam nga sànq mu ngi lay wax ci yaayam. Bu xàmmeewul yaayam.
Ndeysaan.
Mën a dékku lii nii quoi, lu muy dékku nii. Ak yaay nu mu mel, yow xam nga yaay nu mu mel, xam naa sama yaay nga dund, sa yaay xaw ma ndax sa yaay nga dund.
Man ak moom ñoo yem, ñoo yem.
Man sama yaay nga dund, kon xam naa yaay nu mu mel ci nit quoi. Yaa ngi dégg? Moom mu ngi dékku loolu noonu te nice, boo xoolee kanam gi kenn du mer. Liss lu mu yor ci xaalis sax boo ñëwee danga koy fokkati dem sa yoon. Yoonam newul ci loolu noonu, dara sonalu ko. Moo tax billaay wallaay kii ñu ko war a jàppale dañoo war a bari. Den àdduna ful ñu dul jeex.
Ok.
Des fois nag ñu bëri damay lancer waale benn appel quoi. Ñu bëri des fois ñu ngi koy kii ci loolu noonu. Mais kii niru kersa la. Ñun luñ mën kii mënu ko.
Effectivement.
Jàmbaar la quoi.
Ok.
Ci biir làmb ji première dóor bu ñu koy dóor ba muy beese gardam saa dóor kaw.
Waaw.
Magam bu mu bokkal. Papa mu ngi fa woon. Ak Aliou ménagère am lan lañ ko wax. Tëddal ñu jox la victoire, arbitre moo ne ko boo tëddee yaa moom victoire bi.
Ok.
Moom dafa saaga menacé. La leen man tey xanaa sama bakkan. Mais kii du ma humilier. Xoolal ba mu ñëwaatee. Ñun la sigil quoi ñun.
Daa ma gën.
Ba mu ñëwaatee yow xos gis beneen nit nga gisaat.
Waaw.
Si kuñ dóor mu kaaw.
Lay ndeysaan.
Mu ñëwaat automatiquement yow xàmmeetoo kii bëri kan la. Ñun ñi sax dañoo tiit. Kii lan la dafa leneen xanaa keneen la quoi.
Ok.
Loolu jàmbaar la quoi, loolu jàmbaar. Te kii jàmbaar la.
Ndeysaan.
Nit nag dañu jàppale. Xam nga ñun presse bi la ñuy wax quoi, ngeen lii ngeen jàllaleel ñu ko.
Non, lii day génn.
Jàmm gën. Jàmm gën ñun.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taala kuñ gënul ci àdduna. Barki Seydina Muhammad gënoo ñu. Ay intellectuel ñoo fi nekk. Fii directeur port fii la dëkk. Adjoint directeur CNG bu RTS fii la dëkk.
Waaw.
Daxaba RTS, président RTS fii la dëkk, moo seen kër ngi nii. Magam kii raqam ci staffam la bokk, mooy Abdourahmane Ba. Daxaba li may wax ni dama koy da nga koy bindu quoi pour ñu gis ko.
Xam naa li nga wax.
Yaa ngi dégg. Nu mu tudd? Tandam si directeur port damay fàtte turam di kii fàtte naa turam quoi. Fii la dëkk jàmm gën.
Jàmm gën.
Abdou Aziz Gueye. Ñooñu ñëpp jàmm gën lañ dëkk. Ñooñu ay cadre lañ. Colonel Niang mooy dawalal Macky Sall jet privé am, avion am fii la dëkk, këram a ngi ci tali bi. Kon lan la ñu nit ëppale? Ci muy set wala ci intelligence wala ci xel quoi lan.
Ok.
Mais boo gis nga nit ki boo bëggee gis ci liis yére bi, boo ci bëggee gis lu ñuul da nga ko ciy gis par force.
Ok.
Mais bu fekkee lu set rek nga bëgg a gis, loolu rek ngay gis.
Ok, su ma la déggee li ngay tontu mooy ñiy wax saa ñu jëlee ay wax yu ñaaw rek ne jàmm gën ñoo koy def.
Surtout policiers yi.
Ok.
Policiers yi.
Ok.
Toujours rek ñoom pour ñoom jàmm gën la ñu war a dóor, jàmm gën la ñu war a sànni lacrymogène. Toujours pour ñoom loolu la quoi. Pour ñoom
mel ni yéen seen combat yëpp ngay dund même bu dul Liss Ndiago képp mbëri jàmm gën yëpp.
Man waxuma pour Liss, damay wax pour jàmm gën.
Jàmm
Parce que xam nga la tax. Jàmm gën bëri na ay mbër. Boo tuddee Siteu Liss ngay wax. Yaa ngi dégg. Liss Siteu sax dina ànd ak ay mag, ay cadre quoi, ay nen di mbër. Mais kii ay xale lay àndal, kii ñii lay àndal. Ñooy nekk ci otoom. Ay xale yu ndaw yoo xam ne mënuñu nooy lacrymogène. Man maa ngi fa woon, kii mu ngi fa woon, kii rek moo desoon ci oto bi. Moom benn ci kaw. Ñun ñu yóbbu ay blessé. Ay lacrymogène mën na, mais am na ay xale yu ndaw liir. Mënuñu looyee lacrymogène. Loolu dama metti lu nag lu mu feeñul ci image yi. Parce que amul woon ku ñeme pour taxaw pour filmer, mais loolu bu ñu ko wane woon dinañ xam ne carrément. CNG moom.
Ak Tapha Tine Seen combat ñu buy bisaat.
Waaw, promoteur ma amaan tamit lu neex lu ko neex rek, maanaam tey jii combat neex na, neex na ko neex boo xam ne nii.
Neex na amateur yëpp.
Waaw, neex na ñëpp quoi.
Sénégal yëpp d'accord na ne yéen a meilleur combat.
Moo tax mu bëgg a bii sax noonu quoi. Voilà, mais loo gis ay waxtaan la.
Ok.
Waaw, man dama am ay kilifa, sama ménageur Aline Gueye mu ngi fi. Waaw, samay staff a ngi fi. Waaw, boo yee ngi fi ñëpp. Voilà, dañuy waxtaan rek, man moom dañ naa ma defal ma def ko quoi.
Ok, ginnaaw loolu foo jëm, adversaire yi?
Fu ma jëm mooy maa ngi entraînement te maa ngi si cour de grand bi.
Ok, yaa ngi ci côté grand bi.
Voilà.
Ah, am na ñoo xam ne parce que yéen ñi fa bëri yéen ñëpp ay adversaire ngeen. Waaw.
Non, ñi fa bëre moom bu weesoo Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, gisaatu foofu sama adversaire quoi. Waaw, ak Boy Niang quoi.
Dégg ma.
Bu weesoo Eumeu Sène.
Da ngaa bëgg Eumeu Sène may la chance.
Ñu ñëwoon si stade bi ñëpp. Comme du ñu jox suñu yaay. Voilà, moo tax nañ jox, maanaam nañ def ni doomam quoi.
Ok.
Voilà.
Ok, après combat bi yow Pokola déggante ngeen?
Non, déggante wuñ.
Déggante ngeen. Ginnaaw bi nga jógee si combat bi, yaakaar naa coono bi am na sax, ñu ne promoteur bi nee na bëgg na ko def 30 juin wala ci Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine, seen combat bi daal.
Waaw, promoteur bi maanaam lu neex lu ko neex rek, maanaam tey combat neex na neex na boo xam ne.
Neex amateur yëpp, Sénégal yëpp d'accord na ne yéen a meilleur combat.
Moo tax mu bëgg a bii sàmm quoi. Waaw, mais loolu ay waxtaan la.
Ginnaaw loolu foo jëm, adversaire? Yaa ngi ci côté grand. Ah, am na ñoo xam ne parce que yéen ñu fa bëree ñëpp ay adversaire ngeen.
Waaw, du jeexal question bi.
Waaw. Ah, dégg ma, da ngaa bëgg Eumeu Sène may la chance.
Ñu ñëw si stade bi ñëpp.
Waaw.
Bu weesoo Eumeu Sène ak Boy Niang.
Waaw. Sa diggante ak moom tam. Waaw. Eumeu Sène ak Boy Niang ñi nekk ci stade bi yëpp, Eumeu Sène, Boy Niang ñooy sa adversaire. Pourquoi le choix? Mais amateur bëri nee nañ si diggante ak Mor moom loolu njariñ la de. Mënoo cee wax. Ok, léegi ñu jeexalee ko benn point rek, mooy le 19. Yaakaar naa keroog ni ngeen def stade tey ñëpp d'accord nañ ne bokk na ci xale yi nga xam si ni saa yoo jógee mboo àdduna ñoo jóg laay wax sax, waxuma ne mbooloo mais àdduna ñoo jóg. Waaye ñu jëm si combat le 19, Ndiaye Production boo ne arène nationale ci diggante Diop numéro 2 borom soow mi ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor Jaraaf. Combat bi nag nekk combat boo xam si ni ay xale la te yow en tant que xale, ñaari xale ak enjeu bi ak gis nga première face to face bi ni mu yàqoo tey, boo amoon looy conseil ñaari mbër ci côté violence ñu ak maanaam côté dal, loo ci wax?
Waaw, lu may wax mooy maanaam Siteu bu Ngor ak Diop 2 ay xale lañ quoi, te ñoom ñoo may Dakar, yaa ngi dégg, làmb moo leen boole, ku nekk làmb sax am na lu la fi bàyyi mooy pour dimbali seen waajur, yaa ngi dégg. Voilà, tey Siteu bu Ngor tey seen premier face to face woon, waaw, bu ñu si gaayante woon, voilà, bu ñu annulé combat bi, waxuma la sax ñoom kese la, waaw, ñu waroon bëri si bis ñëpp Dañ leen def tardement quoi, yaa ngi dégg.
Làmb yàqu.
Wante tamit voilà, ku si nekk ñu nga tardé sa morom quoi. Am na bis bu ne jaar na, am na ñu mag bëri nañ ci bis bu ne, sama bis bu ne bëri nañ ko te musul ñaaw quoi. Waaw, làmb la, waaw, lépp ci la rek. Waaw, bu loolu ay champion bu leen ko doon boole ñu, voilà, seen bis la, voilà, bis bu ñu si dépassé kenn si leen ñaaw. Waaw, mun nañ neex ak signature bu ko jaar, mun nañ neex ak bu ko neex garaawul mais bu ay génne ay xam nga ay arme, waaw, voilà, boo gaañee sa morom tamit naa da day toog du bëre rek nga toog tardement quoi, di ko xaar. Waaw, loolu tardement la quoi. Ku le mel ñoom ñaar ay xale lañ ay, waaw.
Mais est-ce que coow li fi am dëgg-dëgg, est-ce que jàpp nga ne combat bi comme ni ñu coowee nii sa diggante Pokola coow li dafa bëri, ñu ñëw combat bi neex, mais est-ce que combat bi ni ñu coowee seen coow li, est-ce que jàpp nga ne waa gis nga dina taxaw reyal?
Loolu ça dépend si ñoom ñaar quoi. Waaw, bu dee ay jàmbaar la ñoom ñaar ñëpp, waaw, bu ñu bëree quoi, noonu la demee quoi. Bu dee ay béykat lañ bu baax la, ku nekk bëgg sa morom yëpp quoi. Voilà, dinañ jaayante bu baax quoi, te tam nit ñi sax loolu lañuy xaar ci ñoom. Waaw, mais lu leen waxaat moom ci côté violence laa nekk. Waaw, mooy que ne ñoom ñaar ay xale lañ, làmb dafa lu bëri quoi. Waaw, tamit waaw.
Jàmm gën a.
Waaw, war na mën a defar seen carrière bu bëri quoi.
Jàmm gën am na ci bés.
Ci kaw, waaw, ñu teg ko ci yoon. Waaw, parce que dëgg la, làmb moom moo koy jaay, mu koy jaay mais pas ay violence loo xam ne day yàq sa morom quoi.
Ci biir loolu jàmm gën am ci bés boo xam si ni Combat ci biir le 19 boobu am na ci bés muy sos diggante ma Fils de Lirou, le retour de Fils de Lirou. Dégg nga mafia waa Cambérène la de, waa Daaru Cib yaa diggante Fils de Lirou ak Sos. Fils de Lirou jàpp naa yow xam nga Fils de Lirou waaw. Kon daal su ma la déggee le 19 di nga ànd ak moom encadré ko ëmb ko ñëw gunge ko sax. Mais Fils de Lirou ñebe ñebe de. Ah. Ci biir la jëm. Ok, ñu jaajëfal bu baax a baax. Ah, muy nit koo xam ne macha Allah nit ku baax la, même bu dul làmb seq nañu lu bëree bëri bëri. Di ñaanal sa carrière gën a yokk, ah, gën a avancé comme mbër yëpp rek ni ñu koy waxee, dimbali seen waajur, dimbali ñi ngay àndal moo leen tax a jóg. Donc képp koy takk ngemb rek, yàlla na Yàlla defal nga réussir, parce que boo réussir rek dina métti. Donc ñi ay xale lañ, ñu jàppale leen baax a baax, surtout côté sécurité bi ñu gën a am tolérance, xam ne ñi seen ay rakk lañ, bu ñu leen gaañee seen ay rakk lañ gaañ, ñu gën a dawal combination. Lamb du affaire de bandi, du affaire de violence, ñi ñoo may xaalis, parce que macha Allah ba dëgg ay mbër fay nañ ay centaine de millions li xale yi mën a dugal ci stade bi, ñooñu mënuñ ko dugal. Kon donc nañu joxaat ñëpp cër rek, xam ne lamb ji jàmbaar amul ku dimbali moom. Ñu jaajëfal bu baax, bàyyi leen tàggoo ak mbokk amateur yi xam ne ñooy à travers Sénégal.
Di bëgg ñëpp. Waaw, di nuyu jàmm ñëpp. Waaw, di nuyu képp ku maa ngi di bëgg Liss Ndiago, muy góor di jigéen mënul nekk. Diaspora bi, biir réew, bitim réew, fu mu mënta nekk, fu mu mënta nekk rek. Waaw, jàpp ne maa la jox bopp bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama yaay ñëpp, di sant ñëpp, Babel Lamb Ero, waaw, Dame Dieng di sonn si man. Yëpp ku lim day jum, ay Seydou, ay Guédiawaye, Cambérène, bàyyi ma kenn, ku lim day jum, ay Fatma.
Caam.
Bëgg naa ñëpp tàng ñàng mafia bi, famille bi yëpp, ku lim day jum, famille tàng ñàng yëpp, waaw.
Musiba moom jeex na moom fi mu ne.
Musiba jeex, musiba laa boobu du deñ.
Ah, mooy musiba dafa yem waaye du diis, waaye liis du musiba dafa yem.
Musiba laa man, musiba naaru laay. Di nuyu àdduna, di jaajëfal ñëpp, di situation bu rafet.
Sama xarit, sama jigéen, sama xarit, sama rakk boobu.
Ak Mor ak Kumba Dieng ak Bébé Dieng waaw, ak Allo Dieng, waaw, Pape Gueye.
Ok. Meeru koñ. Meeru koñ.
Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw, maire ko ñëpp maa ngi bëgg, di nuyu ñëpp tamit, di nuyu ñëpp. Waaw, di bëgg waat sama papa sama yaay, waaw, di bëggee àdduna Abdou Seck, bëggee ñaan ñëpp Mor, waaw, borom jàmm.
Nga baal ma rek benn question damaa rëcc. Tey mbooloo mi la topp ak li nga dugal ci stade bi, est-ce que autorité Diamaguène Sicap Mbao jàpp nañ ci combat?
Waaw, man ay sira ñoom sira jàpp na ci.
Surtout jàpp na kon daal surtout mooy autorité bi.
Waaw, jàpp Dame Dieng jàpp na ci.
Dame Dieng.
Dame Dieng jàpp na ci. Sira jàpp na ci combat bi, Dame Dieng jàpp na ci. Ay ñoom ay Sewo Ndiaye, waaw, ay Pape Gueye, Allo Seck, ay ñëpp, waaw, ñëpp ci jàpp quoi.
Donc beneen message rek mooy
Maanaam ñoom ñun ay link lañ, ñoom ay Ndiaye Yoole, waaw, ñëpp, waaw, Ahmed Ndiaye naar Sira.
beneen bu ma ci yokk rek mooy tey fii drapeau Diamaguène bu jógee, drapeau Diamaguène, couleur Diamaguène la yóbbu fu mën a dem. Donc autorité Diamaguène fu nga mën a nekk mooy diaspora bi fépp, yéen ñuy dëkk Diamaguène Sicap Mbao ngeen jàppale seen xale yi, parce que bu ñu amee ndam Diamaguène moo am ndam, bu amee leneen Diamaguène moo am leneen. Donc nañ ci jàpp parce que jàmbaar moom ku ñu dimbali rek moo am. Donc nañu gën a jàpp ci xale yi, gën leen a dooleel.
Surtout suñu police bi tamit nañuy accompagner.
Waaw. Waaw, di leen gunge topp na.
Waaw, suñu police bi dañuy accompagner quoi, di accompagner mbër yi.
Waaw.
Parce que des fois bu ñu nee ba ci kay force de l'ordre yi, ñoom mën nañ bañ a xàmmee, mais ñoom bu ñuy accompagner dinañ xàmmee mbër bi, xam këru mbër bi ñan la. Parce que lu ñu dal nii ñun lañ doon la def, parce que mënu woon xàmmee Pikine, policiers yi mënuñu xàmmee Pikine ak kii, peut-être kii bu génnoon mais kii mënul génn parce que oto lay nekk. Moo tax des fois foog accompagnant yi nekk fii nii, sécurité buy nekk ci dëkk bi di accompagner mbër yi ba ci biir stade.
Ok.
Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu jàppale ñu ci loolu noonu quoi.
Message am jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen sant aussi di leen gërëm quoi.
Jërëjëf.
Ñëpp quoi, ñu ñaan ñëpp, nuyu suñu yaay parcelle, waaw, ñu nuyu Kuray quoi, Kuray parce que suñu ak Thérèse, waaw, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu xale.
Ok.
Ñu ngi tuur bi quoi.
Tuur tey maa ngi koy nuyu baax.
Ok.
Ñoom mbokk njaago yi, waaw, di wax ne ñoom
Ok. Ok.
tuur foog ma ñëw, waaw, ñu ngi gën a jàpp combat, waaw, foog nañ jàpp ko tuur, waaw, Garga Gollumbu, waaw, ma nuyu sama mag ñoom Gine, ñoom Fili, waaw, ñoom Sëñ, ñoom ñëpp.
Guinée Bissau. Ok.
Ousseyn Baabu ñëpp quoi.
Ousseyn Sabel,
Famille bi daal.
Nuyu mafia bi yëpp ak grand frère jàmm ñëpp, maa ngi kenn.
Jërëjëf. Jërëjëf.